Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Fatoumata Ndiaye, ñu gën koo xam Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, waa gendarmerie nationale daal dinañ koy convoqué. Lu sabab nag waa gendarmerie nationale daal di amal li ni mel moom mooy que ne kookee di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom ak sept personnes yu bokk ci APR, ginnaaw bañ jege woon élection présidentielle 2024 yi ñu génn, waa régime président Macky Sall dañ leen a aaloon xaalis boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Li ni mel nag waa régime président Macky Sall ñoo ngi ko amale woon daal di koy jaarale ci kuréelu banqaasu état bi ñu dippee FONGIP, daal di fay jëlee ay somme yu toll ci 500 000 jàpp 8 millions de francs CFA, daal di koy séddale kookee di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak sept membres yooyee bokkoon ci APR. Xaalis boobee nag waa régime président Macky Sall aaloon Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak sept ci ñi nga xam ne ay membres lañu woon ci APR, ñoo ngi ko jaarale woon ci benn mutuelle. Waaye nag ginnaaw ba régime bu bees bi ñëwee daal di nemmeeku que ne ñu ëpp ci huit personnes yooyee te Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bokkoon ci, ginnaaw ba leen waa FONGIP aalee xaalis boo xam ne Sénégal yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, dañoo bañ a daal di fay xaalis boobee. Li ni mel moom moo sabab waa FONGIP daal di digal mutuelle boobee nga xam ne si la Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak sept personnes yooyee retiré woon xaalis bi ngir ñu daal di entamé ak procédure judiciaire jëmale ko seen jëmm. Mutuelle boobee nag moom moo daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak sept ñooñee bokk ci parti bii di APR. Ba tey si li ni mel, lu moo tax fàttali rek moom mooy que ne kookee di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi amaloon na akub live daal di wax que ne bor boobee mu daal di amal waa FONGIP du ko mës a daal di fay état bu Sénégal, ndax xaalis buñ ko jox xaalisu sénégalais yépp la, te ne li ni mel moom moo sabab du ko daal di mës a delloo. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Ngagne Ndiaye di akub animateur ci émission politique bi ñu dippee Faram Facce ca TFM, ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko génnee daal di digal leaderu parti bii di Pastef ngir ñu daal di boycotté télévision boobee, waaye tamit daal di xamal waa TFM que ne képp ku ko xeex moom itamit dina la daal di xeex. Kookee di Pape Ngagne Ndiaye daal dinay tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko, waaye tamit daal dinay défendre sàcc yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci régime président Macky Sall yi daan sàcc alalu Sénégalais yi. Si li ni mel, kii di Pape Ngagne Ndiaye ne émission bi nga xam ne moom lay animé ca biir TFM te muy Faram Facce, bis bu si invité aku pro pouvoir, émission bu ci topp da ciy daal di invité aku pro opposition. Ne li ni mel la yàgg di amal te émission boobee léegi mu daal di am plus de 10 ans ci télévision bi, te ne noonee lay daal di doxee. Waaye tamit ne émission yëpp yu daal di nekk foofee ca biir TFM loolu moom moo fa daal di am, ndax ne télévision bii di TFM amul benn télévision bu ko gën a tëddee njaaxaanaay ci réew mii di Sénégal. Nee nag premier ministre bii di Ousmane Sonko, rien que pour honorer mémoire ki ñu dippee Ibrahima Diakhaby, nekkoon chargé de com parti bii di Pastef te mu doon liggéeyee ci journal Observateur bi nga xam ne si ñoom la daal di bokk, ne premier ministre bii di Ousmane Sonko waroon naa daal di xool ci jëmm kookee nga xam ne dem na ba daal di noppi, mu bañ a daal di attaqué benn yoon télévision bi ñu dippee TFM. Waaye tamit kii di Pape Ngagne Ndiaye ne bëri na lool ñu daal di nekk ci kaso bi te lijjantiwut lu sabab ñu daal di leen téye, daal di leen di tëj ci kaso bi, waaye ne nu ñu leen téyee teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon. Ne boo jëlee kaaw ki ñu dippee Farba Ngom, ne kookee ay juge ci wàllu boppam ñoom ñoo digal akub médecin ngir mu daal di càmbar wërgu yaramam. Kookee ba mu ko càmbaree ba noppi daal di leen di wax ka ne warta daal di des ci kaso bi, waaye ne li ni mel teewul ba tey Farba Ngom moo ngi ci biir kaso bi ci réewu Sénégal. Nee nag loolee injustice mënu koo daal di wees. Ginnaaw li ni mel, kii di Assane Diouf di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, démb lañ daan amal akub procès jëmale ko ci jëmmam. Lu sababoon nag kookee di Assane Diouf ñu jàppoon ko ci réewu Sénégal daal di koy placé en garde à vue, moom mooy que ne kii di Assane Diouf daa amaloon ay sorties yu bëree bëri si yi nga xam ne da doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw a ñaaw di ko doon teg ci kaw ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Li ni mel nag moom moo sababoon ñu ko doon toppee diffusion de fausses nouvelles, discours contraire aux bonnes mœurs et offense à une personne ayant des attributs du chef de l'État.
Si li ni mel nag, juge bi nga xam ne moom moo doon àtte Assane Diouf dafa daal di njëkk a neenal demande de liberté provisoire bi nga xam ne moom la avocat mi dugaloon ngir jéem koo génnee ci kaso bi, ba noppi daal di xamal avocat mi que ne kookee verdict bi, maanaam àtte bi nga xam ne moom lañ na ma daal di amal ci jëmmam, dinañ ko daal di amal ci réewu Sénégal le 7 août 2025 bi ñu jëm. Donc kookee di Assane Diouf, ginnaaw bañ ko àttee ba noppi, dafa mujj daal di des ci kaso bi. Waaye tamit ginnaaw kookee di Assane Diouf, kii di Bassir Fofana ak Moustapha Diakhaté, ñoom itamit ginnaaw bañ leen daan àtte, juge bi nga xam ne moom moo leen daal di àtte da leen a daal di xamal que ne le 23 juillet 2025 bi ñu jëm la leen di daal di jox àtte bi nga xam ne moom la nama daal di amal jëmale ko seen kaw. Lu sabab nag ñetti ñooñee, ginnaaw bañ taxawee ci kanamu juge bi, ñoom ñëpp ñu daal di dàq bésu délibéré bi, moo ngi daal di bàyyeekoo ci akub grève bi nga xam ne greffier yi, maanaam ñuy liggéey ci wàllu yoon ci réewu Sénégal, dañoo daal di nekk di ko amal. Li ni mel nag moom moo sabab juge yi jël ndogal daal di dàq verdict yi ñu war a daal di joxe jëmale ko ci ñooñee, ndax tant que greffier yi taxawuñ, juge bi du am sañ-sañu daal di joxe akub verdict ci àtte bu muy amal. Donc lu leer ba am moom mooy que ne tant que greffier yi jeexaluñ seen grève bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal ci réewu Sénégal, Moustapha Diakhaté, Bassir Fofana ak kii di Assane Diouf ci kaso bi la ñuy desandi ba grève bi daal di jeex. Ginnaaw li ni mel, kii di Bougar Diouf di ak personnalité politique ci réewu Sénégal, daal di jiital mouvement politique bi ñu dippee l'Union des panafricains sénégalais, te waaye tamit daal di bokk ci coalition Diomaye Président, ginnaaw ba mu génnee daal di tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di wax que ne kookee en réalité ci sortie bu mujj bu mu amal dafa daal di ŋàññ waa coalition Diomaye, daal di wax que ne ñooñee matuñu tarafatul ay ni, daal dina yëkkatiwaat ay kàddu daal di koy jëmale ci xeex biñ ko xeex ci biir coalition boobee di Diomaye Président, ba daal di koy mujj injecté, daal di koy jëlee ci groupe WhatsApp bi nga xam ne daa bokkoon ci leader yu ko daal di créer. C'est li ni mel, kii di Bougar Diouf ne kàddu mu yëkkati daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, à titre individuel la ko daal di amal en tant que njiitalu mouvement politique biñ dippee l'Union des nationalistes sénégalais, ne te kàddu yu mu fa daal di yëkkati ay kàddu yu factuel la, ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko du gulet la daal di génn daal di song coalition boobee di Diomaye Président. Ne ñu bokk coalition Diomaye Président, lu ñu war a daal di xam moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko en tant que président bu parti bi ñu dippee Pastef signé wul pacte bi nga xam ne moom la ñu bokk ci Diomaye Président daal di signé. Donc ne moom pacte boobee engagé wu ko, ne pacte bi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek la daal di engagé. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne yàgg naa xam kii di Ousmane Sonko, te ne yàgg na ko wax dëgg avant muy daal di àgg ci au pouvoir. Nee nag dëgg bi mu ko daan wax avant muy agsi ci pouvoir, ne moom lay continuer di ko wax, que dëgg boobee di ko neex wala mu koy daal di naqari. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyee ba noppi, ñi nga xam ne dañoo daal di nekk ci groupe WhatsApp bi nga xam ne moom lañ daal di créer coalition bi ñu dippee Diomaye Président, daa am ñu ko fa génn di ko fa doon attaqué, te muy Mame Diarra Fam ak ki ñu dippee Ali Samb. Ne Ali Samb moom ci parti bii di APR ci wàllu boppam la bokkoon, te Mame Diarra Fam PDS la bokkoon. Ne ñooñee ñoom ñoo daal di influencer Aïda Mbodj ba kookee daal di mujjee jël ndogal daal di koy génnee ci groupe WhatsApp bi nga xam ne moom lañ fi sampaloon coalition bi ñu dippee Diomaye Président, te ne kookee daa évoqué article 4 bi, te ne ni mu ko évoqué baaxul, ndax niñ ko génnee ci groupe WhatsApp boobee teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.